Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet yi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp saa su nekk ak foo leen mën a nekk ci àdduna, di topp seen site bi di Thiès Info. Tey nag dañu ñëw fii ci Thiaroye. Xam ngeen ni nag daanaka lu toll ci 7 weer ñi ngi leen di wax xale bu réer, xale boo xam ni dañ koo fekkoon fii ci Thiaroye, jël ko ba ay waajuram sax ñëwoon Thiès ci brigade de recherche doon topp loolu, daal di duut baaraamu tuuma benn soxna su dëkk Thiès, ñu jàpp ni moo jël xale bi. Tey ci suba nag procureur ak ñamu àndaloon lépp ci liggéey bi jébbal nañu xale bi ay waajuram. Moo tax tey Thiès Info fekk si leen ñu ñëw. Xale bi mi ngi tudd Mouhamed Ndiol, mi ngi toll ci 3 at ak 3 weer, juddu 3 décembre 2018, di doomi Madane Ndiol ak Ndeye Fall. Xam naa ci biir interview bi nga xam ne ñoom lañ fas yéene sekk ak ñoom, di ngeen xam lu bare bare ci mbir mi bi mu tàmbalee 23 fan ci weeru juillet, maanaam bi nu tabaskee ba am 4 fan. Tey nag booba léegi daanaka 6 weer yoo xam ni ay waajuram nelawatuñu, koñ bi nelawatuñu. Gis ngeen sax waa koñ bi, bi xale bi ñëwee daanaka nit ñi ñi ngi dugg di ko xool ndax namm gun ko nammoon ak gëj koo gis. Mu mel ni sax mbokk moroomu xale mi également fekk nañ leen fi nga xam ne moo di ci biir kër gi ak biir salle bi, nekk ak xale bi di ko niir di ko ndeysaanu, muy nekk ay fait yoo xam ne vraiment triste na. Xam naa Thiès Info dafay daal di ànd ak Adama Ndiaye le technicien, ñu dugg ci biir kër gi fas yéene sekk waxtaan ak mbokk xale bi, ñu mën a xam mbir yi ni mu demee ba fii mu mujjee. Mbokk internet yi, kon léegi léegi. Mbokk internet Thiès Info, foo leen mën a nekk ci àdduna, nuyuwaat nañ leen di rafetlu bu baax a baax ànd gi ngeen ànd ak ñun. Ni ñu leen ko waxee woon sànq nag, ñu ngi fii ci Thiaroye, ci kër gi nga xam ni mooy xale bi réeroon daanaka lu toll ci 7 weer. Tey jii nag ay mbokkam gis nañ ko. Kii ñu toogal sax mooy waajuram bu góor di Madane Diol, di papay Mouhamed Diol. Sëñ bi, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay waa Thiès Info, ñu ngi leen di fay, di fay waa seen internet yëpp.
Tey mu mel ni daanaka tong lu toll ci 7 weer gisoo sa doom, yaa ngi doon bàggante Thiès, ñu lay woo brigade de recherche, tribunal. Tey Yàlla dogal nga jot ci xale bi. Fee yi nan la demee woon?
Waaw, fee yi moom métti woon na parce que booy bi, comme niñ ko xamee ñun ñëpp, réer bi yàgg na, mu ngi réer depuis le 23 juillet 2021. Boobu ba léegi ñu nekk si di wër, di wër, di wër, di wër, ñu nekk si di wër, di wër, di wër ba Yàlla dogal ñu gis ko Thiès. Gendarmerie impliqué wu si. Femme bi ñu ko fekkoon mu defaral ko ay këyit, bulletin de naissance, acte de naissance, ne doomam la. Ñu nekkoon si boobu ba léegi, ba mujj femme bi mujj avoué, fekk ñu defoon ay test ADN, test yi génn, lépp leeral ne femme bi jurul doom bi, ñun ñoo ko jur, waaw.
Mais nan nga def ba xam carrément que ni xale bi mi ngi Thiès?
Waaw, xam nga xale bi réer bi dafa siiwoon, nekkoon na si réseaux sociaux yi, nekkoon na si Facebook, WhatsApp, partout. Nit nag moo ko gis Thiès rek, woo ñu téléphone, parce que suñu numéro yi mu ngi woon si réseaux sociaux yi, ne ñu xale bi may gis Thiès daal ñuróog na ak seen doom, su ma sañoon ngeen dem xool ko. Si lañ dem xool ko, effectivement mu nekk moom.
Bi nga ñëwee, sa première réaction ci kër gi nan la def? Parce que da nga ñëwoon pour xool sa doom wala da nga ñëw pour récupérer noonu sa doom? Ak nan nga def, possibilité yi nga def ba gendarmerie jot ci?
Waaw, xam nga yàgg nañ ma wax gis nañ xale fii, demal seet ko, gis nañ xale fii, demal seet ko. Noonu rek lañ ma ko waxee. Si laa dem seet ko. Ba ma demee seet ko, mënu ma ko gis parce que mënu ma woon am accès si kër jàmbur. Boo ñëwee laajte, du la jox information yi leer parce que biir kër jàmbur la. Mais ki ma jox information yi moom itamit confirmé na ma sa doom mu ngi si biir kër googu. Ki ma gis foofu si biir kër gi moom la. Si laa mujjee dem brigade de recherche, wax leen ko, ñoom it ñu taxaw si ànd ak ay éléments, ñu ñëw dugg si biir kër gi. Ba ñëwee dugg si biir kër gi, effectivement xale bi ñu xoo génnee ko muy moom.
Bis boobu leen ko jëlee ci kër gi yóbbu ko ci fi nga xam ne moo di ci loxo yoon wala?
Recherche, non, si brigade de recherche. Jour boobu c'était un vendredi. Jour boobu lañ dellu brigade de recherche ak xale bi yëpp ak ndaw si ko yoroon. Si lendemain bi ñu woo, ñu convoqué waat ñu, mooy samedi. Samedi boobu nag la waa brigade de recherche nangu xale bi si ndaw si, yóbbu ko AEMO. Waa AEMO yor xale bi, ñu continuer seen enquête ba jamono Yàlla bi tey bi nii.
Depuis boobu naka ngeen dundee affaire yi, naka ngeen ko dundee carrément?
Waaw, depuis mu feeñee.
Voilà. Depuis bi mu réeree ba léegi ak bi mu feeñee, période boobu nan ngeen dundee woon affaire yi?
Waaw, ànd seeg gëm Yàlla rek, xam ne lii lu Yàlla tudd la, xam ne lii ndogalu sunu borom la, ndax du sàggante. Bu nekkoon sàggante, ma xam ni sàggante moo tax mu réer, mais sàggante réer day feeñ, mais lu ñu sàcc du sàggante. Koo xam ne da ko préparé sàcc ko yóbbu, loolu du sàggante. Mais nag Yàlla moom dëgg bi mooy mujje rek. Metti woon na, mais nekkoon nañ ci topp si muñ ko nag, ànd ak philosophie, tey si dal si, parce que boo si dalul rek mën nga see boole loo xam ne bokk si.
Mais da nga koy dal ànd ak ngëm Yàlla ba Yàlla dogal ñu gis ko, waaw.
Yéen preuve nga jàpp ne moom la ñu yoroon dossier bi doon mën a enquête bi teg ci table ji ba mën laa delloo sa doom?
Waaw, preuve yi ñu am mooy déjà avant ñuy def test ADN bi, femme bi avoué na carrément ne jurul doom ji. Xam nga loolu rek doy na sëkk preuve, mais teewul dañoo proposé waa test ADN. Ñun tamit comme amuñu luñ ciy ragal, suñu doom la, ñu accepté ko dem def test ADN. Test ADN bi nag démb la génn. Ba mu génnee, confirmé na à 100 % ne ñun ñoo jur xale bi.
Yéen a jur xale bi.
Waaw.
Loolu la résultat yi révélé.
Loolu la résultat yi révélé.
D'accord. Ndax tey jii am nga satisfaction ci enquête bi ci kaw nga toog di xaar? Beneen bi ci des mooy léeg-léeg sax dañ naan la ñëwal, boo ñëwee Thiès ñu renvoyé waat leen. Ndax am nga satisfaction par rapport ak enquête bi ñu doon mënee?
Waaw, am nañ ci satisfaction parce que xam nga affaire yoon la. Affaire yoon dafa xaw a doy waar. Ku ko xamul rek wala ku ko deful doo comprendre. Da ngay yaakaar ne leneen a ngi si wek si biir, mais fekk affaire yoon moo demee noonu. Ndax yàgg na mu feeñ depuis le 18 février ba tey la 24 mars ñu soog si jot, presque un mois et quelque. Ku xamul da nga naan waa ñii sax est-ce que kiñ gis seen doom la? Ñu bëri wax nañ ko ndax dafa yàgg, un mois munoo jot sa doom, gis nga ko ba pare munoo see jot. Lépp mu nekk si affaire yoon. Yoon tamit peut-être ñoom lii lañ ci bëggoon, mu leer nañ, ñu xam fi ngeen teg seen tànk, parce que comme nit la te nit dafa xaw a diis, jël nit si nit jox ko nit te xamoo ko ne à 100 % ne li ngay xool ndax moom la. Loolu rek moo yeexaloon mbir mi, mais tey leer na ne non, doom ji moom.
Mais carrément nan ngeen dundee enquête bi? Ndax léeg-léeg boo leen masaan a ñëw Thiès brigade de recherche, dañ leen daan te ba presque 21 heures ngeen di jóge foofu jëm si waat Dakar. Bu subaa ñu ni leen ñëw leen, boo leen ñëwaatee le lendemain, même circonstance ngeen di dundaat Thiès. Beneen bi ci des, sa soxna dem nañ ban ni ko ci biir enquête bi na dem def test ADN. Sànq wax nga ko ba wax résultat yi. Loolu lépp nan ngeen ko dundee?
Waaw, gëm rek ak sant, comme ni ñu koy waxee rek, gëm ak sant rek te xam ne sa yëf moom sa yëf la, duñ si découragé. Bu ñu doon jaabante Thiès 2000 fois tamit dañ koy def ba keroog ñu si jot. Mais comme affaire yoon la, dañuy mun a topp ak ñoom rek, di wax ak ñoom rek, fu ñu jaar ñu jaarloo fa, lu ñu defloo ñu defloo ko, te xam ni ñoom peut-être dëgg moo leen tax a jóg, dëgg lañ fi nekkal pour tous les Sénégalais. Moo taxoon tamit dañuy ànd ak ñoom rek, lu ñu wax rek dañu koy nangu.
Ci biir enquête boobu itam, ginnaaw buñ la tegee teg, xëy na yaay xale bi daawul ñëw, mais lu ci bari yow yaa daan dem. Mouhamed itam wax nga ko, nee nga mi ngi ci loxoy waa AEMO ñi nga xam ne ñoo yor assistance sociale bi. Tey ci biir enquête bi amul benn yoon boo xam ni gis nga ni gendarmerie danoo jël xale bi jéem koo boole ak yaayam, xool ban réaction lay joxe? Loolu mënta nekk ci idée boo xam ne mën nga cee ñëw wala?
Waaw, loolu xam nga man du ma si xam lu bari parce que comme ñoom wàllu yoon la, comme ni ma ko wax sànq rek, ñoom ñi def yoon peut-être ñoo ma gën a xam yoon. Ñoom ñi def yoon ñoo ma gën a xam yoon. Man jànguma yoon, mais ñoom ñi nga xam ne yoon lañ jàng, ñoom ñoo ma gën a xam yoon. Comme ni ma la ko waxee rek, luñ ñu wax dañ leen siy fekk si ba keroog ñuy gis contraire.
Tey ci suba nga jot kii nga xam ne moo di Mouhamed Ndiol di sa doom. Ban réaction la njëkk a def ginnaaw bi procureur ak ñamu àndal jébbalee xale bi cay loxo?
Ban réaction la xale bi def? Waaw, lu dul ñëw wuyu ma, parce que déjà si biir bureau procureur bi rek tey suba, procureur général bi woo na ko, mu ñëw. Mouhamed mu ne ko: "An sa papa?" Mu gestu xool ma. Procureur ne voilà, leer na. Daal di xale bi daal di ñëw wuyu si ma, ñu ànd ak moom, amuñu benn jafe-jafe de, ànd ak moom ñu dugg si oto bi taal ñibbi si. Loolu rek la, waaw.
Sànq wax nga ni soxna si nga xam ne moo ni woon moo jur xale bi, dem nañ sax ba am na loo ci leeral, dégg nañ ko, mais dem nañ ba ñi nga xam ne ñoo yowaat brigade de recherche dañ doon wax ni mettre nañ ko en garde à vue, maanaam téye nañ ko téegani ndégani boo xam ni dañuy ubbi l'enquête bi ngir tey ji lii am am. Tey ji lan la leen yoon may ci soxna soosu ngeen jàpp ni dafa jëloon seen doom ci jëlin woo xam ne tegu ko ci fi nga xam ne mooy yoon war a aw?
Waaw, ñu ngi déglu yoon daal, di topp yoon. Comme yoon ñu ngi si enquête bi di ko continuer. Ndaw si déjà téye nañ ko. Ñi nga xamante ne ñoo ko defaraloon kayit au niveau du maire yi tamit téye nañ leen. Ñun tamit bàyyiwuñ, dañ koy topp jusqu'au bout parce que bëgg nañ xam mbir mi fu mu jugee, fu mu sookewoo ak lépp loo xamante ne takk nañ ci rek ñu xam ko jusqu'au bout. Duñu bàyyi moom, incha Allah.
Mais loolu itam mu nekk point bu sensible boo xam ni est-ce que tey ñi yor wàllu enquête bi amuñu loo xam ne jot nañ leen cee leeral? Ça veut dire que bu ñu téyee ndaw si, ñàkkul ni comme li nga wax am na ñeneen ñun ñoo xam ne ñu ngi leen ciy topp, mais amu ci benn aperçu boo ci am ci wàllu woowu, ci dossier boobu?
Non, awma si benn aperçu. Xam nga lu tax?
Parce que comme wàllu yoon la, li ma la wax rek, ñun xamuñu yoon, ñoom ñoo xam yoon. Ñoom ñu téye woon xale bi. Xam nga si jour bi ñuy jour bu femme bi avoué, bu leen neexoon ñu jox ñu ko. Pour man foogoon naa dañ ñu koy jox, mais gis nga joxuñu ñu ko. Kon ñoom ñi nga xam ne ñoo xam yoon, comme ni ma la ko waxee rek, dañ leen si déglu. Wóolu nañ justice sénégalaise bu baax, xam nañ ni justice sénégalaise du def loo xamante ni waru ko def wala mu tranché noo xamante ne du yoon. Am naa yaakaar ni ñoom dinañ ko topp jusqu'au bout, lépp lu si war a leer rek dina si leer incha Allah, amuñu si benn sikki sàkk.
Enquête bi mu demee ba nga xam ne mi ngi approfondir, ñi leen ni bàggantaloo ngeen di dem di ñëw, amul benn yoon boo leen xalaat avocat?
Si.
Pour que boo leen demoon ba ci yoon.
Am nañu avocat, am nañu avocat, am nañu avocat, am nañu avocat.
Moom, est-ce que dossier bi ci li réunir woon yëpp pour bu ñu demoon ba défendre seen dossier mu war, amoon ngeen yaakaar ni loolu bu fekkoon sotti na, mën ngeen ci am yaakaar comme que?
Bien sûr, bien sûr, bien sûr, am nañu avocat, jël nañu avocat, mu ngi taxaw tamit, mu ngi siy liggéey liggéey bu mucc ayib. Waaw, mu ngi siy liggéey liggéey mucc ayib, lépp loo xamante ne mu ngi ko si war a def daal, mu ngi ko si def.
Ñu ñëw nag taxaw ci ëllëgu Mouhamed, ndax boo xoolee xale la boo xam ne daanaka 3 at la am 3 weer, kon kooku demagul fenn ci àdduna. Tey lii arrivé ko ci dundam, 7 weer gisut yaayam, mu sori ko. Tey mu ñëwaat tey ci seen famille. Gis nga bi mu ñëwee, yeew bi ko xale yi yeew, dëkkandoo yi nga xam ne ñoo ne fii ci Caaro yi fekk si gin leen fekk si affaire bi, man mel ni lu xaw a perturbé xale bi, maanaam day jekki-jekki dem ci yaayam, beneen bi ci des mu ñëw ci morom yi. Donc réaction psychologique ñu war ci mën a bàyyi xel ëllëgu xale bi. Éducation la wala prise en charge? Lan nga xalaat ci ëllëgu xale bi ngir avenir am bañ a perturbé wu?
Non, incha Allahu du perturbé wu. Bu neexee Yàlla sunu Borom du perturbé wu, incha Allahu rabbi du perturbé wu, du perturbé wu bu neexee Yàlla. Ñun ay waajuram, lépp loo xamante ne war nañ ko si rek dinañ ko def. Ñi ngay gis nii ñëpp ñu ñëw di seet si xale bi, ay dëkkandoo lañ, ndax xale bu mu réeree wax nañ ci, def nañ ci seen alal, lu loo xalaat rek def nañ ko si, wax nañ ko si. Tey bu feeñee, c'est normal ko ñu ñëw seet si ko, masawu coono, loolu rek la, mais amul benn perturbation boo xamante ne xale bi incha Allahu rabbi dina ko dal. Ñun ay waajuram dinañ ci taxaw en charge, lépp loo xamante ne moo si war si wàllu éducation, si wàllu prise en charge am, dinañ ci taxaw ba mat sëkk. Kooku moom bu leen si am benn inquiétude, incha Allah.
Sànq wax nga ni ci wàllu extrait de naissance itam dafa mel dañoo soppi turu xale bi, au lieu de Mouhamed Ndiol, xamuñu nag lan lañ ci def. Soppite googu, ñan ñoo ko def ak lan nga fekk ci kayit yi ci biir enquête bi?
Waaw, ñoom kayit yi ñu indi, ñoom Mouhamed lañ ci def, Mouhamed Al Amin Ndiaye. Ñoom seen kayit yi ñu yor, ñoom lañ ci def, ñu defal ko seen date de naissance ak lépp. Waaye lu dul dëgg moom, bu yàggee rek mu feeñ. Léegi dëgg bi feeñ na. Ñoom xam nañ ni kayit yi ñu yor dañ koo trafiqué, xam nañ ni benn jaaru si yoon, te lépp leer na.
Mais ci biir enquête bi itam, foroo dara ci ñëw bi nga doon ñëw brigade de recherche ak jàkkaarloo bi nga doon jàkkaarloo léeg-léeg ak procureur ba xam ñan ñoo defar kayit yooyu ak fan lañ nekkee ci diwaan?
Arrêté nañ leen, ñu ko defar kay wax naa la ko, maire bu Thiès la, ñoo ko defaral kayit yi ba ñooñu arrêté nañ leen.
Maire bu Thiès.
Waaw, ñoom ñoo defar kayit yi.
Ñoom ñoo defar kayit yi.
Ñoo ko defaral.
Ñoom ci ñaata lañ toll ñi engagé woon jël responsabilité?
Ñaar lañ ci arrêté, ñaar arrêté nañ fa ñaar, waaw.
Ñoom bi ñu koy defar, xanaa xamuñu woon carrément, maanaam ndaw si nan la présenté woo ci ñoom ban loolu itam ndaw si waroon na ko mën a leeral ni mu def ba présenté wu ba fi ñu toll nii, fexe ba gis ñooñu ba ñooñu defaral ay kayit, changé sa kayit doom.
Question boobu daal, xam naa ne boo gisoon ndaw si moo la si gën a mën a tontu. Question boobu ndaw si moo la si gën a mën a tontu, ndax man xaw ma ba muy présenté wu di defaral ay kayit, man gisuma ko, yëguma ko.
Waaw, mais xam nga yow dem nga ba am information ci kayit yi, xam aussi ñi ko defar fi nu nekk ci Thiès.
Mairie bu Thiès ñoo ko defar.
Waa ñàkkul ni ci biir enquête bi dossier yooyu yëpp dañ koy teg, bu ko defee bu nu analyser ci ndaw si wax ci yow.
Xam nga PV bi, xam nga audition du demee noonu. Audition yi bu ñuy auditionné, dañuy auditionné yow, suñ paree ñu auditionné ndaw, suñ paree ñu auditionné keneen, noonu lay demee. PNSA yi nag ñu boole leen yéen ñaar auditionné. Si biir auditionné noonu si laa gis papier yi, noonu rek laa gis, mais xaw ma nag exactement kañ lañ ko defaral ak ki ko defaral ak lan la ko wax ba mu defaral ko. Loolu moom rek moo ko mën a xam.
Biñ leen boolee noonu yéen ñaar ngeen toog, confrontation bi lan la woon maanaam?
Juste pour poser ñu ay questions si xale bi rek waaw, loolu rek la woon.
Ñu bàyyi la nga tàgg.
Di gërëm waa Thiès Info, di leen masawu coono bi ngeen déplacé wu Thiès ba Dakar, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax. Waaw, loolu rek la, macha Allah.
Ci wàllu surveillance nag jëm ci xale yi ci Sénégal yëpp ak li arrivé sa doom, lan ngay wax askanu Sénégal?
Ah waaw, askanu Sénégal moom, xam nga réer xale yàgg na fi am, comme ni ñu koy waxee rek, mais ñu gën a vigilant rek, gën a sàmm xale yi, gën a toppatoo xale yi.
Di gërëm aussi tamit justice Sénégal bu baax, di gërëm waa Thiès, le commandant Mbaye Seck def na si liggéey bu mucc ayib, parquet bi, procureur général, ba si ñëpp daal, brigade de recherche, ñëpp def nañ ci liggéey boo xamante ne wax dëgg Yàlla liggéey bu am solo. Madame Ndoye, président AEMO, présidente AEMO, ñoom it wax dëgg Yàlla taxaw nañ ci taxaw bu am solo ba dëgg bi feeñ.
Jërëjëf. Mbokk internet yi, bu nu jugee ci ki nga xam ne moo di papay Mouhamed Ndiol, di Madane Ndiol, dañuy daal di ñëw nag jàkkaarloo ak soxnaam di Ndeye Fall, di soxna Ndeye Fall muy yaay Mouhamed. Ñu fas yéene sëkk ak moom waxtaan. Ñu ngi lay nuyu, soxna si, bala nga nuyu ak mbokk internetu Thiès Info.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu, di ziar, di sant sama ñaari waajur, di sant si yonent bi, di sant samay.